Nan la ca war a demee, kan la ñu war a bàyyi? Xam nga ne Cheikh Thioro Mbacké aussi mën nañ wax ne am na liggéey bu am solo def na ko, ndaxte am na si ay jamono jàppal ne Baye Fall tëkku woon nañ ko fi. Am na ay jamono defoon na taxawaay bi nga xam ne wane ne moom moomee dafa gëm li nga xam ne moo di projet bi nga xam ne moo di Pastef. Jamono bi nga xam ne dañuy diaboliser, jamono bi nga xam ne tey wax nañ lu nekk, moom moomee saa su ne dafa taxaw. Yéen a ngi fàttaliku bataayu Mbàkke mu doonoon bi fi Ousmane Sonko di ñëw di ziyaara si jumaa ji nga xam ne moo di Touba, bëgg dugg Mbàkke, li nga xam ne yëpp xewoon na fi, mais gisoon nañ si benn Cheikh Thioro Mbacké boo xam ne defoon na ca taxawaay bu mat sëkk. Waaye ñu gisoon aussi beneen keneen si Serigne Assane Mbacké, moom mi nga xam ne tey taxawaay bu mat sëkk la ca def, moom mi nga xam ne sëtum Serigne Fallou la, Serigne Assane Mbacké, moom mi nga xam ne tëjoon nañ ko kaso ngir mbir gi. Waaye nga gis ne moom moomee nga xam ne daaw si jamono gii nga xam ne dañ leen def màggal wala veyu màggal si lañ ko bàyyi. Aussi rappelez-vous que ne daaw si jamono gi nga xam ne lañ doon waaj a màggal la ñu gis ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, maanaam Cheikh Bara moom moomee si lañ ko si bàyyi woon. Pour wax la ne bëri na daaw luñ doon dund dem beeg dikk bi, daaw ñëw si sëñ Mountakha di ko réclamer, di ko clamer si lu bëri loo xam ne nguur gi nga xam ne nekkoon na fi daaw. Jàppal ne màggal gi defuñu ko woon au début si màggal bu delu xel, màggal la boo xam ne yenn si askan wi seeni xol neexul woon. La ko waraloon mooy seen leader googee lañ jaayoon doole. Daaw bëri na si loo xam ne ñoo ngi ko doon wax si ay kàddu yu ñaaw si ñi nga xam ne ñoo ñëw yegg si nguur gi. Waaye nag jàppal ne ñooñu tey ñoo réussir ñëw nekk Cheikh Thioro Mbacké pour mu waxtaan ak garde yi wala pour mu waxtaan ak gendarme yi jafe woon na lool. Waaye tey suñu borom daaw ak ren nga xam ne suñu borom bàyyi nañu fi jàppal ne
jàngate exactement, c'est-à-dire lan lañ ci mën a jàngatee?
Li ñu mën a loo xam ne malgré lu mënti xew, institution yi dafiy des ba tey. Malgré lu mënti xew, jàppal ne gendarmerie ak nguur gu fi ñëw day liggéey ak ñoom. Jàppal ne institution yi fi ne ak lu mënti xew dañu liggéey ñoom moom. Mais leneen li mooy nañu jàpp ne fii ak 5 ans beneen nguur war na mën a ñëwaat. Loolu lu muy wane mooy saa su ne buñ la dénkee defin gi na nga ko rafetal. Am na kilifa bi wàcc, xamaguñu kan la, waaye gis nañ ki nga xam ne moo di benn waaye tëjël ko. Mais loolu pour wax la ne dañuy jàngal ne dëgg-dëgg nañu xam ne nguur suñu borom moo ko joxe. Nañu jàngal ne suñu borom li ñuy jàngal aussi mooy boo nekkee si mbirum dëgg. Heure julli jot na, ñu bàyyi julli gi jàll ngir ñu mën a ñëw ñu bàyyi.
Voilà, donc comme ni ngeen ko déggee, nodd gi lañ doon bàyyi rek mu daal di jàll. Xam naa nag Serigne Bass Abdou Khadre mooy daal di agsi, donc ñu daal di dalal ki nga xamante ni mooy le porte-parole du khalife général des Mourides di Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké. Moom mi la nekkoon fële ci résidence Cheikhoul Khadim, daal dina agsi fii ci kër xalif bi. Teewaayam nag du lu ñu bett, ndax son excellence buy daal di ñëw moom mooy teew nekk ci peggu ki nga xamante ni mooy le xalif général, jottali ay kàddum, mais itamit daal di wax ci autour de la famille.
Donc rek nga doon expliquer lu am solo ci taxawaay bi nga xam ne seetlu nañ ko ren par rapport.
Rawatina tey nga xam ne war na jottali, mën nañ wax ne moom ak ki nga xam ne su ma juumulee moo di jëwriñ Makhirou Faye, moom mi nga xam ne mën nañu wax moo fa toog toogaayu Seexul Xadim, moo fa toog toogaayu Serigne Mountakha Mbacké. Gis nga ne Serigne Bass Abdou Khadir moom moo di Cheikh Thioro Mbacké. Xam nga nag bu mbir mi yeggee fenn fii moo di Serigne Mountakha, xam nga ne ay atam am na fu mu toll, waaye moo di Serigne Bass Abdou Khadir moom moomee moo ko koy waxal. Seetlu nañ sax yenn si ay yoo xam ne sëñ bi moom moomee moo ko waroon recevoir, dañuy seetlu fi ñu toll ni ki nga xam ne moo di Serigne Bass Abdou Khadir moom moomee moo koy def. Beneen bi dañuy sentir leen moo di sëñ bi fii ak màggal bi di jot, xam nga ne ay atam yokku na. Beneen bi mooy toogaay benn bi du ko mënati. Beneen bi mooy xam nga ne réew mi di Sénégal bu màggal jotee kenn ku nekk dafay bëgg a def visite. Mais xam nga leneen dafa am solo, dafa am loo xam ne moo am si diggante ñaari màggal yi. Daaw bi ñu ñëw màggal dañu doon ñëw si période élection bii, buñ ko waxee buñ ko waxul, màggal yi nga xam ne moom la ñu nekk ni buñ ci jugee dañuy demaat si ay élection législative. Moo tax bu mu la bett yenn si kujje gi ñoom ñoo ñëw ñu ñëw naam, kenn ku nekk am nga droit ñëw ziar, waaye kenn ku ne aussi di nga ñëw au delà si li nga xam ne moo di bis bi nga xam ne moo di 18 safar, mooy bis bi nga xam ne kenn ku nekk dina ñëw ziyaare si. Mais aussi c'est le moment où képp koo xam ne yow da nga di politicien bëgg am benn taxawaay bi, mais bëgg ñëw ziyaare si sëñ bi pour wane ne yow kat yëg nga li nga xam ne moo di sëriñ bi. Loolu nag lu ko waral moo di réew mi di Sénégal moo bindoo politique ak li nga xam ne moo di kërum diine yi. Xam nga ne ay jamono mën nañ wax ne Senghor digganteem bi nga xamoon am ne ko ak Serigne Fallou Mbacké. Boo xoolee Abdou Diouf aussi moom it bi mu ñëwee si yoon googee la continuer. Gis nga ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade bi mu ñëwee digganteem ak ni mu meloon ak Serigne Saliou Mbacké, yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko aljana. Ñu gis aussi son excellence Macky Sall moom ak Serigne Bara, xam nga ne c'était.
Sirène boobu ñu dégg njiitu réew mi mooy waaj di ñëw kat.
Bon, buñ ko bon bu ñu déggee loolu ñu mën a wax ne mooy ñëw. Xam nga ne buy ñëw convoi la boo xam ne dina gudd. Beneen bi mooy dina ànd ak ay kilifa. Beneen bi aussi mooy waxtaan dina am ci biir waxtaan bi nag ci yii lay dem, mooy bi ñu ñëwee boobu ak tey yan jéego la nguur gi defagum ngir màggal gii nii nga xam ne mooy événement bi ëpp solo ci réew mi di Sénégal ci wàllum diine, waaye doon événement bi nga xam ne la muy dugal ci koppar bëri na. Ñoom ñooñi lan lañ ca defagum? Dinañ ci wax ci wàllum transport lañ ca defagum, dinañ ci wax ci wàllum sécurité lan lañ ca defagum, mais aussi dinañ ci wax ci côté santé, mu doon loo xam ne dañ koy fàtte.